Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission Gindi, ñu di si ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw borom kees. Moom la ñu àndal si émission Gindi àjjuma bu jot, Sohi bu Diop, Assane Mesere ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu waxtaan si dëgg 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 xam-xam. Moom nag suñ borom dogal mu nekk fee sa kees, kër Massamba Gueye 1. Bu fekkee da ngaa jóge kees di dem Mbuur wala Dakar, fu mu si man di doon daal, boo demee bay tolloog station bu mboq ba sa ab bala ngaa àgg apias ba, sa loxo càmmooñ. Mais boo wàccee apias bi jëm kees, boo tolloog station bu mboq ba, da ngay jàdd sa loxo ndijoor si rang-rang bi tuuti ngay daw léegi da nga gis tableau Serigne Abdou Aziz Diaw. Ngeen woo ko téléphone, numéro yi téléphone am it moo ngi nii laay mu ñëw si kanam ñu xool ko. Bu ko defee képp koo xamante ni daal am nga loo xamante ni jàpp nga ni Serigne Abdou mën na ca dara, nga wax ko ko. Bu sa mënee dara dana la wax ne lii de mën naa ci dara, bu si mënul dara mun na demal nga xooli keneen, man mënuma ca dara. Waaw Serigne Abdou Aziz, ginnaaw ba ñu la bàyyee nga nuyoo ba pare, boo noppee dinañ la laaj seet ñaata nit nga xamante ni moom ngay jël. Dinañ la laaj ndax laawaas ba beggandi na, waaye dinañ la laaj ndax kartan ba am na, ak lii nga xamante ni mooy jaaro ba ndax am na. Dinañ la ko laaj buñ noppee dugg si ñetti point yi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaan ci xam-xam. Serigne Abdou Aziz Diaw, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin. Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitaabi al aziz, ud'uni astajib lakum, wa usalli wa usallim ala sifahi al abdaani wal qulubi wal arwah sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Asan Mesere, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaara bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix. Nu la ñu nuyoo bu baax ki ñu daan fi gëndoore si plateau bi di Serigne Souhaïbou Diop bu directeur Solution TV, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Di nuyu bu baax nag borom kër gi Haji Sanjogu Beng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér ak xéwal ak kaaraange. Di nuyu boo bu baax njaboot gu nekk si kër gi, muy Serigne Modou Diouf, sañ topp sañ Abdallah, ak mbooleem soxna yi nekk si biir kër gi di jàpp sa entreprise kër gi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Asan, noonu la ñu nuyoo bu baax suñ kilifa diine yi. Suñ nuyoo su ñoom ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye bu sëriñ ji, mu jotali ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewu si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo bu baax na suñ kilifa aada yi, di si jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi di Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ko ñaanal Yàlla mbootam Basiir yar na daw sa gouvernement am. Di nuyu bu baax nag premier ministre Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla yaakaar bi sénégalais yi am si moom ak yaakaar bi mu am sénégalais yi, yal na Yàlla dëggal yaakaar te bu mu ko tas. Di nuyu bu baax képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey gouvernement bi, muy góor wala jigéen. Seen nuyoo su ñoom ñëpp ñu ngi koy teg si loxoy Lamiñu Saalum, mu jotal ñu ko bépp sénégalais buy seetaan émission Gindi bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdou, Karbatu Moussa.
Xarbatu Moussa.
Xarbatu, waaw, Xarbatu Moussa daañu ko waxtaane. Téere si poos daañu ko waxtaane. Agresseur bi ak taalibe Issa daañu ko waxtaane. Danañu waxtaan it ci mbirum kocc. Waaye diggante Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye it danañ ko waxtaane, lan la si gis ak lan la leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Loolu lépp nag, point bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy njëkkee, muy Karbatu Moussa.
Ndeysaan, Xarbatu Moussa.
Xarbatu, waaw, Xarbatu Moussa. Xarbatu Moussa mooy lan, sëñ Abdou?
Asan, benn gàllaaj bu yéeme.
Xarbatu Moussa.
Boo xam ne sëriñ siy def asraar fii Sénégal, boo lañ waxee Xarbatu Moussa danañ tee seen gémmiñ ne lii ñu ngi koy door a dégg. Fekk gàllaaj bu jiit bu yàgg la. Xirsan raaytuhu maskuran fi majmahati xatiya yazharu annaha qadimatun. Téere bi jàgg la bu jiitu. Huwa yaxrafu bi Xarbatu Moussa, ñu ngi koy tuddee Xarbatu Moussa ibn Himran. Muy gàllaaj goo xamante ni taktubu wa anta taahir, da nga koy bind fekk jamono bi nga koy bind da ngay laab, wana siifa siyaab, sol yére yu laab, ndax boo koy bind da ngay taxaw ak li si aju. Su Asan, gàllaaj bi boo demee téere bu tudd Majmuhatul Xatiya, da nga fa fekk gàllaaj bii ma lay wax di Xarbatu Moussa. Téere bu gàllaaj bu yàgg la boo xamante ni képp ku koy jëfandikoo, insha allahu taala, rab da lay daw. Boo amoon njabar, njaber gi day dañ. Boo amul njabeer, boo ko xasee ba am njaber dootu la jàpp. Boo amee rab takku ko, rab bi day génn. Ndax ñi ngi ko tuddee li fakk sixre, dafay xobbi njabar, wa qaxri seytaane, dafay ndot seytaane. Doomu aadama bu amee gàllaaj bi, seytaane dootu la jege. Asan, gàllaaj bi jaamab Yàlla bu koy bind day taxaw, sol malaan yu set yu laab, jublu penku, Te booy bind gàllaaj gi da ngay taxaw bind ko, kenn du toog bind gàllaaj gi, mooy xarbatu Moussa. Gàllaaj bu doy waar la.
Bari na mbind mi.
Waaw, danaa la si indil ay alquran yu muy ànd ak Asan. Xam nga yonent Yàlla Moussa dafa tombeegoon ak jamonoy njebeer. Ay nit ñu mën a njebeer ñoo xamante ne bu ñu jëloon morso sax sànni ko, morso bi day nekk jaan di dox di doxi soxlaam. Keroog bañ defee seen njebeer yi, def li ñu war a def yépp, bañ foog ne tey Moussa dana jommi si kanam Firawna, fa ulqiya saharatu saajidin. Ba Moussa defee li muy def ba pare rek sànni yetam ba, gars yi dañoo sànni seen jabar yi su jotal Moussa. Lu ñu wax? Qaala amantu bi rabbil alamina. Kan lañ gëm? Mooy rabbi Moussa wa Haruna. Gëm nañ tey bis ni ki tey Yàlla ay Moussa ak Haruna. Asan, xarbatu Moussa ay aay yooyu bind si alquran la. Képp ku ko takk di jigéen, rab du la jàpp. Ku ko takk di góor, rab di la jàpp. Ku ko takk amoon rab, rab bi day dañ. Ku ko takk fekk dañ laa njebeeroon wala ñu liggéey la wala ñu yàq sa wërsëg, boo ko xasee takk loolu day dañ, te feeg mi ngi nekk ak yow dootu la loolu dootu ñëwati. Ay yii lañ ko bindee si alquran. Yàlla wax na: wa laqad ja'alna fi samaai burujan wa zayyanaha linnaasirin wa hafisnaha min kulli seytaanin rajim illa man istaraqa sama fa atbahahu siyaabun mubin wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun, ak li muy ànd ak. Léegi nga bàyyi loolu dem fee di Yàlla wax ak Iblis. Yàlla wax ne Iblis na ko: qaala yaa Iblis maa laka allaa takun li ma saajidin. Iblis tontu ko: qaala lam akun li asjud li basarin xalaqtahu min salsalin min xamaa'in masnuun. Yàlla dàq Iblis, qaala faxruj minha fa innaka rajim. Gàllaaj gi tamit boo ko amee, faxruj, bu dee seytaan dafa nekk si yow day génn, bu dee njaber day nekk si yow day ligg, bépp lu bon lu nekk si doomu aadama boo ko jëfandikoo, faxruj fa innaka rajim wa inna alayka laxnata illa yawmu diin. Loolu ngay bind. Asan, nga demaat si beneen laay si alquran: wa ma tanazzal bi sayatin wa ma yanbaqi lahum wa ma yastatiun. Foofu ngay yem ak xaatim bi muy ànd ak. Li ngay tëjee gàllaaj gi mooy waxtasamtu billah, waxtasamtu billah, fa ni'mal mawla fa ni'mal nasir, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Waxtasamtu billah fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir, loolu rek doy na gàllaaj. Asan, gàllaaj gi moo tudd xarbatu Moussa. Képp ku ko am da nga not say noon. Képp ku ko am njabeer du la jàpp. Képp ku ko am liggéey du la jàpp. Képp ku amoon problème mu rab wala problème mu feebar boo xam ne nit la ko def, boo jëfandikoo xarbatu Moussa bi, Yàlla teqale ko yow. Jaamu bi Yàlla bi ne buy liggéey gàllaaj gi day taxaw bind ko, te bu ko bindee ba pare day gàllaaj gi téerab dënd lay doon. Heure bu ko jaamu bi Yàlla bi solee, Xasan, wallahi wal quran, lépp lu fekk sa jëmm ji si njabeer ak gàllankoor ak mystique ak yu ko nuru, Yàlla dindi ko. Da nga not say noonu comme ni yonent Yàlla Moussa notee woon Firawna ak mbooloo moo àndagoon ak Firawna. Lii mooy xarbatu Moussa. Kaaraange nga, kaaraange goo xam ne Asan, bu ko jaamab Yàlla bi amee, bu mu utati kaaraange, téerab dënn lay doon. Bu dee jigéen la mën na ko def ceen, bu dee góor la téere rek lay mën a doon, mënta nekk teen. Te it jaamu bi Yàlla bu koy bind day taxaw. Mooy gàllaaj goo xam ne booy koy bind wax gàllaaj gi yàqu na, boo koy bind uy téléphone gàllaaj gi yàqu na, boo koy bind da ngay sol yére yu laab te doo sol mbaxana, jublu penku, jublu xarbatu Moussa. Muy gàllaaj bu doy waar la boo xam ne Doo ko gis fii si Sénégal gi, ka xam ne yaa ngi yëngatu si wàllu asaraar, ñoo la xarbatu Moussa, lu mu si teg mooy xaw ma ko.
Boobu kay sëñ Abdou moom.
Moom lañ tuddee li fakk sihir, dafay xob bi njabar, wa qahru seytaane, day not seytaane. Képp ko jëfandikoo xarbatu Moussa gi, li nga bëgg si àdduna, Yàlla dana la ko defal. Nañ uti ñaan.
Jërëjëf, nañu wuti ñaan Serigne Abdou Aziz Diaw. Lii moom il faut que nga taxaw ci moom. Lii moom dama koy am direct tey sama mbokki muudu muudu yi nga xam ne samay xarit lañ.
Tabaarakallah.
Ñooñu il faut nga fàggul leen ci.
Incha allah.
Allahu rabbi. Lii moom sëñ Abdou, bii moom du rëcc moom.
Alhamdulilah.
Bii moom il faut nga fàggul leen.
Asan, xarbatu Moussa gàllaaj la.
Waaw, il faut Incha allah.
gàllaaj bu wér gu doy waar la. Nañ ko jëfandikoo incha allah.
Nañ ko jëfandikoo incha allahu rabbi. Xam naa ne kon buñ bala ñoo dugg téere si poos, maa ngi nuyu Serigne Mbacke Sylla.
Macha allah.
Te di ko ñaanal jàmm. Moom fan yi dama ne ko yow laa dénk sama bopp.
Tabaarakallah.
Mu laaj ma ay données yoo xamante ni kuy dénkaane sa bopp moom ngay joxe. Yónnee naa ko données yëpp pour dénkaane sama bopp mu leer.
ndeysaan ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal El Hadj Malick Ndiaye it dafa am bis bu dellu si.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko sunu borom defal tawféex.
Alhamdulilah.
Sa assemblée nationale bi xam naa dinañ ci dikk léegi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Assane, lu am solo la. Oustaz Mbacke Sylla moom, ko Sénégal yi war a ñaanal Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Si dëggoom jamono bu ñuy nekk daara ja pareegul leen daan topp ay mission si
Sud FM, waaw.
Mu nekk koo xamante ni pédagogie jàngaleem, boo amee xam-xam da nga xam li muy wax, boo amul xam-xam da nga dégg li muy wax.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu dafa jafe. Nit Yàlla mën na ko may xam-xam mu géeju si xulum yépp, waaye mënul wax lu nit mën a dégg.
Wallaay wallaay.
Nag dafa jël xam-xam di ko jegeel jaami Yàlla yi. Boo amee xam-xam da nga xam, boo amul xam-xam mën na laa jàngal.
Waaw, dana ko
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix.
Amiin yaa rabbi, da koy woyofal.
Moo tax Sana Assane, assemblée bi am nañ yaakaar.
Te am nañ chance.
Alhamdulilah.
Nit day am kilifa. Ni mu ko waree amee si aada, noonu la ko war a amee si diine. Te taxawaayam si assemblée rafet na lool, ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko tawfiq.
Alhamdulilah. Kon sëñ Mbàkke, kon mi ngi noonu, sëriñ Abdou Aziz Diaw moom du waxantu, te li mu wax nii lu wér la. Kon alhamdulilah. Sëñ Abdou, téere si poche.
Assane.
Mooy lan?
Xam nga jaama bi Yàlla bi, feek mi ngi bàyyi xel bu weer deexee fayeeku du am xaalis ak amul wërsëg. Nit booy dund chaque jour boo xëyee xaalis dafa war a dugg sa poos.
Waaw, loolu de lu baax la moom.
Muy secret boo xamante ni Gàtt wërsëg passé wut ne sama weer 150 000 laay fayeeku weer, moom laa yaakaar Bu amul rek amoo wërsëg, loolu amoo wërsëg.
Loolu moom daa war. jot naa si jot.
Assane, mag ñi lu ne préparé nañ ko. Dafa am gàllaaj boo xam ne jaam bi Yàlla bi da koy liggéey, mu ànd ak sungufu xaalis ak sungufu or. Mu def téere bi poosam. Waxtu woo jullee suba teel ngay def li ngay def, bank say baaraam def ko, tàllal baaraam yi mu génn, balaa jant bee sox xaalis dugg si poos bi. Amul sax werante. Gàllaaj bi ngay bind nag, loolu xaatim bu doy waar la. Moom ngay bind boole ko sungufu xaalis ak sungufu or. Heure boo jullee suba ba pare, fi nga toog fi ngay bank sa baaraam yi mu dugg si biir poos bi, nga jàpp téere bi. Boo jàppee téere ba jàpp téere bi, Asan, danga naan la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allahuma laka alhamdu wa allahuma laka alhamdu wa minka alfaraju wa ilayka mustaha wa ilayka mustaka wa bikal mustahan. Ah, baat yi ngay wax ñetti yoon, bàyyi téere bi, lemmi sa loxo mu génn sa poos. Wallahi balaa jant bee sox Yàlla dugal xaalis sa poos. Moo tax téere bi luñ koy bindee lu doy waar la, waaye boo jullee suba rek nga koy def. Doo ko def tisbaar, doo ko def tàkkusaan, doo ko def timis, doo ko def gee. Looy def mooy laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allahuma laka alhamdu wa minka alfaraju wa ilayka almustaka wa bika almustahaan. Baat yi ngay wax ñetti yoon, fekk yaa ngi bank sa loxo, bank téere ba mu sës, nga benk sa loxo mu tàlli, nga rocc loxo mu génn si biir poos bi.
Nga bàyyi mu tëdd.
Asan, wallahi heure boo ko defee balaa jant bee sax Yàlla may la xaalis.
La ilaha.
Amul sax werante.
Ah,
Nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Mag ñi Yàlla defaloon na leen tawfiix. Da nga gis koo xamante ni liggéeyam yépp si jaamu Yàlla la ko def. Heure boo ko laajee dépasse mu làmb poosam jox la.
Waaw waaw.
Dafa am kilifa yoo xam ne da ngay fekk daan heure boo leen laajee soxla duñ ko gàntu. Te léegoo léeg ñu am ay fan yoo xam ne duñu recevoir kenn. Te boo leen laajee ñu bu ñu làmbee sa poos bi, Yàlla dal tas seen yaakaar, ñu fekk fa dara. Nañu uti ñaan. Kon jaama bi Yàlla bi chaque jour xéewal dafa war di dugg si moom mu di ko partagé. Waaye chaque jour sa wërsëg yaa ngi koy yaakaar si weer bu dee, loolu du ubbeeku. Nañu uti ñaan.
Loolu du ubbeeku, wuti leen.
Asan, Téere poos bi képp kuy xëy def ko, boo jullee suba balaa jant bee sox xéewal dugg sa loxo.
La ilaha illallah. Kon mbokk yi, wuti leen téere si poos bi. Numéro Serigne Abdou yaa ngi noonu yi, déggante leen seeg moom rek.
Xam nga laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim secret yonent bi la.
Waaw, secret yonent bi la.
Loolu ngay liggéey ñetti yoon boo jullee ba pare. Wax allahuma laka alhamdu wa minka alfaraju wa ilayka mustaka wa bikal mustahan. Boo si ooy Yàlla rek mu uyu la.
Nday ndeysaan. Kon mi ngi noonu. Léegi beneen point bi nga xam ne moo si topp mi ngi doon agresseur bi ak taalibe Isa. Loolu lu mu doon?
Asan, waruhu ya anna rajulan kaana lussan. Dafa amoon benn waay boo xam ne agresseur la woon fi bani Israël, mu nekkoon si banu Israël arbaxiina sana, 40 at yoo xam ne dundam bi yépp lu mu ko def mooy agressé, addu kalpe, yongaan, nangu alalu nit ñi.
La ilaha illallah.
Bis fa marra alayhi sayyidina Isa alayhi salaam wa xalfahu xaabidun min xubaadi bani Israil xawaariyun. Fa qaala lustu bi nafsi hada nabiyullahi yamurru wa ila janbi xawaariyun law nazalta fa kunta maahuma saalisan. Si gàttal, banu Israil dafa amoon benn waay boo xam ne agresseur la. 40 at métier yépp mi ngi ko def si addu kalpe, agresseur, nangu alalu jàmbur yi. Bis yonentu Yàlla Iisaa romb ko ànd ak benn taalibeem boo xam ne xawaari yi la, mi ngi topp si ginnaaw Iisaa du dox. Agresseur bi gis Iisaa muy ànd ak taalibe bi, mu ne hada nabiyullah, kee de yonentub Yàlla la. Wa ilaa jan bi xawaari, nekk na si wàllam benn xawaari yu mooy taalibe bu koy liggéeyal. Xam nga Iisaa ay xawaari yu la amoon, waaye Seydina Muhammad ay sahaaba la amoon. Qaala wax yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaarallahi kama qaala Iisaa ibnu Maryam lil xawaariyina man ansaari ilallah. Ñoo tontoon Iisaa, qaala xawaariyuuna nahnu ansaarullah, ñoo lay dimbale si Yàlla, ñoo ñooy xawaariyuuna Iisaa yi. Léegi nag waa ji ne Iisaa mi ngi dox ànd ak benn xawaari yi, yellantikoon na mu wàcc ànd ak ñoom ñetteel leen, ndax ñoom ñaar la si tukki mi. Xelam yedd ko, xëy na Yàlla moo narat na mu si ñoom njub, mu wàcc rek topp Iisaa ak xawaari yi bi.
Waa ji nag mi ngi dox di màggal, moom doxu si côté Iisaa, mi ngi dox si gannaaw xawaari yi, mooy taalibi Iisaa bi, di ko màggal. Ne ndaw jaamu bi Yàlla bu baax, ku baax kii topp yonentu bi Yàlla bu tedd bi, kii daal jëfam ñee naa ko. Léegi nag ba muy topp xawaari bi, mi ngi koy màggal, ànd ak nag xeeb boppam, ne man ku mel ni man, ku bonee ni man, 40 at def naa ko agressé ak addu kalpe, warut sax may topp si ginnaaw nit ku baax kii. Waa ji di dox rek ànd ak xawaari bi, di ko jege, di ko jege, dem ba si kanam xawaari bi yëg ne am na agressé bu nekk si ginnaawam. Xawaari bi daw si côté Iisaa, mu faree fa, bàyyi fa agresseur ba, mu dox si ginnaawam. Agresseur bi moom kese mooy dox si ginnaaw Iisaa ak xawaari bi. Waaye nag mi ngi màggal Iisaa, di màggal xawaari bi. Léegi xawaari bi yëg gi mu yëg ne moom jaamu bi Yàlla bu baax la, warta ànd ak ku bon. Jaamu bi Yàlla bu bon bi yëg ne ñii ñaar ñu baax lañu, warta ànd ak ñoom. Si noonu rek, fa awxallaahu ilay Iisaa, Yàlla wax yonent Yàlla Iisaa ne ko, qul lahum liyastaxnifal xamal. Ñaari gaay yi ànd ak ñoom nañ sosaat seen mbir, seen dara baaxatul, seen lépp yàqu na. Ah, Yàlla wax, Iisaa wax Yàlla lan moo xew? Mu ne ko amal xawaariyuun, ndaal xawaariyuun bi ànd ak yow dafa yéem boppam. Moom dafa wax ne xajamtu li nafsi, mooy dafa yéem sa boppam ngir jaamu gu muy jaamu Yàlla ak mbaax gu muy baax, warta ànd ak ku bon, ku bon kee na ko beddi. Léegi nag mu ne ko faqad habitat amaluhum, waa jooju jëfam yàqu na, sippeeku na, ndax ay sariya day bañ nit yéem jëfam, ndax booy jàng si Laxdari nag lu ñuy njëkk a tere wal xuj bu damaa fanaanoo julli, damaa fanaanoo naafila, damaa fanaan, amul benn njariñ, boo ko defee jaam bi rek yàqu na. Xawaari bi Yàlla ne ko faqad habila sayaati, ñaaw téefam yépp Yàlla fa supprimé ne ko ngir xeeb gum xeeb boppam ak màggal gi màggal jaam bi Yàlla ak xéem gum xéem wëllu yi ak topp gum topp sa ginnaaw. Yàlla mabbu na jëfi bàkkaaram yépp. Bis ni ko tey nañ saat seen jëf, mooy nañ góorgóorluwaat. Xawaari yu boobu Iisaa, Asan continué na di ànd ak yonent Yàlla Iisaa, bàyyi lépp lu bon li mu daan def, ba Iisaa jël ko def ko si boppam, bu bokk si xawaari yu ne yonent Yàlla Iisaa yi. Kon li muy jàngale doomu aadama, bon tey taxul nga bedd jaam bi tey. Ëllëg loo bon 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 tey, bis dana ñëw Yàlla wëlbati la nga nekk nit ku baax, sa bon gi Yàlla effacé ko. Alquran nee na illaa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayaatihim hasanaat. Xoolal kii agressé na 40 at, bis ni ko tey Yàlla jël ko delloo ko si boppam, mu ànd ak yonent Yàlla Isaa ba bokk si xawaari yu ne yi. Kon jaamu Yàlla yi nañ rafetal suñu ànd te buñ xeeb kenn, buñ beddi kenn. Kon xawaari yu bu bon bii, bu baax bi, waa ji dem na ba dab ko si baax. Taw 40 at nekkoon na ko ku bon.
Ma ne baraw ko.
Waaw, nañ jaamu Yàlla te sellal te rafetal.
Te bañ a yëg suñu bopp.
Te bañ a yëg suñu bopp.
Bañ a xeeb kenn.
Ndax loolu day yàq jëfi doomu aadama.
Bañ ni kenn maa gën kii.
Loolu amul benn werante, loolu baaxul.
Lay ndeysaan.
Loolu amul benn werante, loolu baaxul. Nit dafa war a xormaal jaamab Yàlla. Xawaari bi lim baax baax, lu tax Yàlla rékki ko mooy lim xeeb waa ji ne kii ku bon la.
Lay ndeysaan.
Kee lum bon bon, lu tax Yàlla jéggal ko mooy xeeb gum xeeb boppam ak màggal gi mu màggal ñaari jaam Yàlla yu ànd yi. Moo tax Yàlla rekk ko si ay bàkkaar, ne ko no sasaas bis ni ko te Yàlla recevoir na ay mbiram.
Mi ngi noonu Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, yaakaar naa ni kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, kàddu yu ama ama am solo la, yoo xamante ni doomu aadama bu nekk war nga see bàyyi xel.
Ndeysaan.
Si bañ a yëg sa bopp.
Ndeysaan.
War nga see bàyyi xel si bañ a xeeb nit. Waaye it doomu aadama bu nekk war nga see bàyyi xel si képp koo topp, jàppal ni mooy ki la gën.
Ndeysaan.
Képp koo topp rek, bàyyi sa bopp nga dëgmal ko, xam ni kii kat nit ku baax la, nitu Yàlla la.
Loolu loolu mooy jukkab jullit.
nga wormaal ko, jox ko
Ndax moo tax wali yi foofu lañ toll. Buñ xasee ba toll foofu, mënuñoo xeeb benn doomu aadama. Moo tax Baay Ñas naan bët bi may xool doomu aadama mënul xànd ak man Baay Ñas ma di ko xool, ma di ko bañ. Ndax du ma gis dara, Yàlla rek laay gis moom, ndax jaamab Yàlla la. Moo tax nit ñi buñ tollee foofu, duñ bañ kenn.
Duñ bañ kenn.
Nañ recevoir ñëpp.
Nañ recevoir ñëpp. Ki nga xamante nii nag moom ak lu mën a xew nag, sëñ Abdou, moom mënuñu koo recevoir. Mooy Kocc. Kooku moom mënuñu koo recevoir. Arrêté nañ ko, photom génn na. Mu ngi yor ay mustaasam. Ponkal la moo xamante ni daal ponkal mu ñàkk fayda la. Daan jël ay vidéo yi jàmbur ak ay nit sénégalais dem di am ay vidéo di ko jaay, mu koy jënd di si amaatub xaalis. Ba gars yi kirtim lañ ko def. Mais bañ demee ba koy yóbbu daal, ba niñ koy yóbboo ni ko signé, mu signé, du ma signé ndax du ma Kocc.
Ndeysaan.
Donte wax na dëgg nag, tuddut Kocc, waaye turu boppam ma nga fa. Wax nañ ko ni ko ñaawteef yi yaa ko doon def. Defeere nañ ko. Noo gisee ay mbiram ak Sénégal yi ko daan jaay vidéo yi ak Sénégal yi ñu daan jël seeni vidéo, noo gisee société boobu?
Ñàkk valeur, ñàkk dignité, bëgg lu bon ak yées.
Doomu aadama bis boo bàyyee xel ne yow si lu bonu doomu aadama yi si ngay dund, sa mujj ak dund da nga alako, da nga feebar feebar yoo xam ne da nga faju ba sa giiru dund mënatoo weer. Gis nga Assane, nit mënoo tëgg di toroxal doomu aadama yi guddi ak bëccëg di am mujj gu rafet, mënul nekk. Fu mu toll rek li la ko Yàlla feye. Wa man yaxmal misqaala saratin, mënutoon ñàkk mu gis bii finde gi mu daan findal jaamu Yàlla yi, mënutoon ñàkk bis ñëw Yàlla weer ko. Moo tax nit ñi, Assane, nañ defaraat seen toogaay. Gis nga àdduna yërut yenn yi. Te it doomu aadama dund Yàlla da ko, nit Yàlla da ko fonk, nit Yàlla da ko ormaal. Amul lu jar si àdduna nit di ummeeku di jël ay awraam di ko envoyé góor wala mu koy envoyé, loolu dara jëru ko. Dara jëru ko. Ay nit bu ngeen bëggantee Yàlla boole leen, na ngeen ànd sëy te Yàlla rek tax te ngeen bàyyi fi caaxaan. Nit mën naa ngoro, seen ngoro neex, seen ànd neex, te it awra envoyé ay awra du si am. Gis nga àdduna, Assane, nañ moytu daal, nañ moytu daal, am na yoo xam ne dara jëru ko. Koccu, gis nga lu bon baaxul. Heure boo ko defee, boo la Yàlla suturaale bi àdduna tamit bis penc Yàlla duma la. Boo guddee fan nag Yàlla dana la weer. Ni nga daan weeree jaamu Yàlla, Yàlla dana la ko weeree. Moo tax lu bon baaxul. Gis nga kii lépp lu mu daan def si lu bon tey reccu na ko. Moo tax àdduna loo def da nga ko reccu. Nañ def lu baax pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Waaw, moom de nee nañu saay-saay la, yemutoon si wutub xaalis sax, mais daana def yëfi xaj yoo xamante ni moom si boppam numéro bitim réew la yor. Bu fekkee gis na xale bu jigéen dalay envoyé message, jox la tegtal la ne la demal fenn, am na ku ma la fay booleel. Ba àggee bu ngeen seqee ma bañ a dugal vidéo yi.
Ndeysaan.
Te boo fa demee moom nga fay fekk mu seq ak yow, nga ñu ah benn waay da laa fa fekk, benn waay la ma booleel, te fekk na moom la, mais daa yoroon numéro bitim réew.
Xam nga Iblis, Seydina Muhammad fu mu am tànt, Iblis am na fa tànt. Kii dafa bokkoon sa njaboot Iblis rek.
Bilaay moo saay saay.
Foo waxee ne asadu an laa ilaha illallah, Iblis wax na mukk mënu fi am.
Oh.
Iblis mu daan bañ di ba Yàlla bindee aadama ba jon Yàlla tey Iblis moom moo fi nekk. Njabootam ñoo tasaaroo si kaw suuf tey, kocc bi njabootu Iblis la rek. Yal na Yàlla musal ñu si ay mbiram.
Amin yaa rabbi, yal nañu Yàlla musal si ay mbiram. Ñi ñuy ñaan nag Yàlla bañ ñu musal si ñoom. Mooy président Bassirou Diomaye, président Assemblée nationale, le premier ministre Ousmane Sonko. Seen ànd bi noo ko gisee?
Ah, dëgg ñëw rek, xol jaal xaq, dëgg ñëw rek. Parce nga dafa am ñetti jëmm yoo xam ne chaque jour boo leen gisee rek da nga gis ànd ab Seydina Muhammad, ànd ab Aboubacar, ànd ab Seydina Omar. Xaalis boolewu leen, àdduna boolewu leen, Yàlla moo leen boole, moo tax ànd boobu day continuer. Bépp ànd boo xam ne Yàlla moo ko lal, mujj alhamdulilahi si tegu. Bépp ànd boo xam ne seytaane ko lal ak baat ak bakkan, mujj mooy inna lillahi rek si tegu. Ko ne saaga ndey sa borom ngeen tasaaroo. Moo tax ñii na leen Sénégalais ñaanal, ndax lu ñu doon ñaan 1960 ba 2024, Yàlla ñu koy door a may, nañ teel liñ am. Gis nga jëmm yi bu leen président Amérique amoon, billahi wallahi tallahi, am àdduna yëpp mën nañ koo soppi. Comme que Yàlla may nañu chance bi mu fi Sénégal, mu feeñ Sénégal, nañ leen téye, nañ leen protéger, nañ leen jàppale, nañ leen di ñaanal Yàlla. Ndax dañoo nekkoon si buum ak ñaam te ñii bàyyi nañ xel dagg mbuum ak ñaan googu, njaam googu. Nañ continuer pour ñaanal leen Yàlla.
Yaa ngi ne am na ñu naan gis nañ seenu tàqale koog yooyu de. Yow gisoo Gisoo lool?
Affaire caaxaan la rek. Ànd boo xam ne Yàlla moo ko lal. Xam nga Jomaay wax na la boppam sa début, Sonko wax na la boppam sa début, El Malick wax na la boppam. Xam nga àddina lu ko mën a tàqale ay nit ak nit mooy mbiru xaalis ak mbiru jigéen. Te ñii xaalis jiituwul seen bopp, xol bi Yàlla moo jiitu si ñoom. Gis nga ànd boo mën a gis bu dee Yàllaa ko lal day continuer, te ñii seen ànd Yàllaa ko lal. Assane, ñu nawlante rek ñu mën a ànd, te ñu nawlante, ñu nawlawante lañ. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq.
Amiin yaa rabbi. Kontaan nañ sëñ Abdou.
Jërëjëf Assane. Di la ñaanal Yàlla defal la tawfiq, di nuyu soin bu job bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di ñaan Yàlla képp kuy topp émission Gindi bi Yàlla teg la loxo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz Diaw, ay numéro yi téléphone am moo ngi nii. Képp koo xamante ni daal am nga loo yëg ci sa yaram, woo ko nga waxtaan ak moom. Képp koo xam ne am na loo xam ne bëgg nga ko décanter mu dëgër, woo ko waxtaan ak moom. Képp koo xamante ni it am nga ay jafe-jafe bu mu mën a doon, woo ko waxtaan ak moom. Képp koo xam ne bëgg nga jëkkër wala bëgg nga jabar, woo ko nga waxtaan ak moom. Lu mu mën a doon daal, bul si am looy nattable. Wool sëriñ Abdou nga ne ko lii kat laa bëgg ñu waxtaan ci, wala lii mooy sama tawat. Moom lu mu la si wax si kàttanu sunu borom du deñ. Su ne naa mën naa si def intervention sama diggante ak Yàlla, dana ko def. Bu fekkee mënu ko, danaan la temal nga seeti keneen. Loolu kat mënu ma ko. Waaye bu ne laa mën na ko rek, dina si def kéemtu laay kàttanam ba loolu yi daal di am. Ndax fan yii yëpp maag sëñ Abdou duñ déggante, ndax it am na si engagement yoo xam ne bu ko xesee jël si nit ki rek, il faut que mu may ab temps boo xamante ni dana ko am, ndax lam waxanteeg nit ki mu respecté ko.
Jërëjëf.
Ndax guddi gi léeg-léeg da nga koy woo doo ko jot, léeg-léeg doo dégganteeg moom, nga ne ko ah sëñ bi fan yi déggante wuñ, lu xew? Mu ne rek dafa am engagement yoo xam ne jël naa ko ci ay nit te il faut que ma respecté ko. Bu ma féeteeg ñooñu rek danañ def nañ doon def. Kon loolu sant Yàlla te dalal xel la it bu baax a baax a baax a baax. Koo xamante ni boo xisee jël liggéeyu jàmbur, da nga ko respecté ba mu ni ba waxaan li nga waxanteeg moom nga def ko. Loolu yombul te sëriñ Abdou da koy respecté. Kon Yàlla na ko sunu borom sàmm, aar ko te yokkal ko ay xéewalam ba li muy daj si doomu aadama yi, coono yi muy daj si Doomi aadama yi, yàlla na ko Yàlla fay. Nee naa ko bu ko Yàlla fayee rek, li muy daj si doomu aadama, yaakaar naa lépp lu mu bëgg rek dana jàppandi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di sant Abdoulaye Diallo mi nekkoon si xarale gi, di sant Serigne Cheikhouna, Serigne Fallou Goumbala, Modou Diop, Abdou Top, di leen wax bu àjjuma ak jàmm, incha Allah.